Everybody guys, how are you doing? Tey nag dañ leen a indil benn bataaxalu mbëggeel, maanaam leetaru mbëggeel ba ama am solo. Yéen gaa yi bëggante, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Mu ni: "Love is like the sweetest emotion of life." Mbëggeel dafa mel ni yëg-yëgu dund bi gën a neex. And loving you has made me feel this sweet emotion. Bëgg gi ma la bëgg nag daf ma yëgloo yëg-yëg bu neex bii. Your love takes me to some other world. Sa mbëggeel daf may jël di ma yóbbu ci baneen àdduna, maanaam baneen monde. Where I am not me. Foofu nga xamante ni du ma nekkati man. Actually, ci dëgg-dëgg, your love is like an ecstasy. Dafa mel ni sa mbëggeel dafa nekk maanaam happiness bu rëy rëy ci man, bànneex bu rëy rëy ci man. Where you would be the queen of my heart. Foofu nga xamante ni yaay nekk sama buuru xol. Your love is the spice of my life. Sa mbëggeel cafka la ci sama dund wala saf-safal la ci sama dund. And I just love you the way you are. Dama la bëggee nag ni nga mel.